Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Mamadou la, Mamadou.
Mamadou, lan nga ci Mamadou Sow, lan nga ci Diary mi nga xam ne moom la ñu daal di faat?
Waaw, Diary suñu jarbaat la. Parce que ki ko jur, papaam suñu maam la, kon ñun suñu jarbaat la mën a doon. Waaw.
Lan nga ci ki nga xamante ni aussi moom la ñu wax que ne moom moo daal di faat Diary Sow?
Waaw, ki nga xamante ni moo def jëf ji, ñun duñ ay mbokk. Mais nag dañoo bokk si koñ bi. Dañuy ànd quoi, mais du maanaam du ànd ba nga xamante ni suñu ami la direct. Maanaam dañoo bokkoon groupe, doon nekk ay xale ba ni ñuy di ànd quoi. Yàlla def mu xëy moom dem bitim réew. Après mu ñëwaat. Mais bi mu ñëwee nekkul sax ñun dafa day ànd ak ñun guddi ak bëccëg. Mais comme que yàgg nañoo ànd nekk ay boy. Bi mu jógee Europe tamit ñëw, teewul ànd boobu day ànd, mais newul ànd ba nga xamante ne fu ñuy dem ñun ñooy ànd quoi. Waaw.
Nga nekk koo xamante ne ni nekkul foo ngeen di dem yéenay ànd, mais mas ngeen di ànd ci ay jamono. Léegi lan nga ñu mën a wax ci ki nga xamante ni tey moom moo jëf-jëf ci?
Waaw, man li ma la mën a wax si moom, parce que mënuma wax lépp. Parce que wax dafa xaw a doy waar. Sa nit ki defe naa ni sooy ànd ak moom ba ndogal, parce que maanaam sutura dafa baax si nit, muy si man ak si keneen ak si keneen. Li nga xamante ne moom daan na ko dund, loolu moom biir privé am la. Mais man li nga xamante ni si laa mën a wax si moom, mooy li nga xamante ni sekk woon na ko ak man, ñu ko doon waxante ak a defalante, si laa mën a wax. Waaw, mais maanaam li am nii, comme que yoon mi ngi def liggéeyam, dañuy bàyyi yoon def liggéeyam ba mu jeex. Après ñun li nga xamante ni njort nañ ni am na, gis nañ ko ci kër gi, bu boobaa ñun ñu mën see wax.
Ndax moom aussi c'est la première fois muy jëf-jëf ji ñu mel wala?
Si lii moom waxuma la sax moom, mais Malika ba mu daj lu mel nii moom ñu ngi koy doog a dund. Wax dëgg fa Yàlla sax, ñun ñii dëkk ak moom fii si koñ bi, lii bett nañu si moom. Waaw, man xame woon nañ ko leneen, mais lii nii moom xame wuñ ko quoi. Waaw.
Xame woon ko leneen, maanaam ça veut dire?
Maanaam comme li ñuy njort ni moom moo ko def, xam nga yoon téye na ko. Bëgguma cee sori. Waaye man ku ma woowoon ni ma def na lii, man du ma ko gëm. Boo ma woowoon ni ma ah nit kat plainte na ko, wala andil na ko convocation wala dara, dinaa ah xëy na kat def na ko. Mais comme wàllu li am nii moom, xalaatuma woon ni moom dina ñëw si moom, parce que yor na jabar, yor ay doom.
Kon daal bu ma la déggee, moom daan na defantu, maanaam ci ay def-def yu sew la daan toll.
Def-def yi mooy maanaam comme ñun, mooy li ma la wax rek. Ñun si koñ benn dëkk, des fois ay nit ñëw fii seet ko ni damaa def nangam wala nangam, mais ñun duñ fekkee. Duñu fekkee. Mais ñun li nga xamante ni dund na ko ak ñun moom, ñun mën nañ ko muñ, parce que ñun bu dul moom sax mën nañoo xool si yaayam wala dara. Loolu garaawul, loolu ñun mën nañ ko gérer. Mais comme buñ ma woowoon laa wax ñu ma def na nangam si koñ bee, loolu ñun mën nañ ko ni moom la, si ke sàkk ni moom la. Mais comme li am démb moom, wax dëgg fa Yàlla, ñun ñu dëkk si koñ moom bett nañu torop torop torop.
Ndax buñ leen woowoon ne leen violé na, dina doon loo xam ne lu leen bett la wala?
Non, man buñ ma woowoon ni ma dafa siif doomu jàmbur wala violé na, dina nekk lu ma bett torop. Ndax damaa xam ne ku yor jabar yor ay doom, pour man jigéen waru laa mën a ñàkk ba nga def loolu. Man moo tax affaire bi bett na ma, mais nag comme que moom Yàlla def nañ teg nañ ko loxo, assumé na ni moom la. Kon ñun mënuñu lu dul bàyyi assumé na ni moom la.
Assumé na, yegg na ci kaw ndaw si wala ci xale bi?
Non, Non, maanaam yoon téye na ko, bi ko yoon téye bi mu ñëwee def ni xamal ni carrément moom la, waaye téyu ko, nañ ko jéggal.
Maanaam moo faat daal.
Maanaam moom li am ci kër gi, ci appartement bi, bi ko yoon téye def ni moom moo ko def, mais téyu ko, nañ ko jéggal. Ci loolu laa dégg quoi, ci li ñu wax. Ci li ñu wax. Léegi nag comme que ñoom loolu la ñu wax, dañuy bàyyi ba yoon pare, ñu doog a xool après ñun nu ñuy def.
D'accord. Ginnaaw bi nga xamante ni mbir mi am na ba yoon daal di koy teg loxo, demoon nga fa seeti ko, naka lay dundee li nga xamante ni moo di situation yi nga xam ne moom moo xew aussi?
Man fa laa jóge, police laa jóge nii. Te avant ma fay dem, ki dëkk si kër gi sama xarit la, boo ko gis da nga may gis. Dama ko woo ni ko ndax dem nga police seeti El Hadj. Man ki ñu faat laa gën a bokkal, Seydi laa gën a bokkal. Xam nga man kon waru ma fa woon a dem. Mais man dafa am jikko ba nga xamante ne dafa ne si man. Mais nag nit du tagg boppam. Mais wallaahi man mënuma jàkkaarloog moom ni di ko xool bët ak bët. Damaa dem police léegi, fa laa jóge. Ñu xamal ne ma boobu ba léegi, dem ba léegi mu ngi fi day tëdd di nelaw. Mënuma kaa gis, naa bàyyi ba ay ngoon, mais du ma fa demaat, dama faa bëggoon dem rek xool ko. Xam nga rek ndax am na fa nga xamante ni jaar nañ fa ay jaar-jaar. Wax dëgg fa Yàlla, si loolu laa koy ñeewantal. Waaw, mais lii am nii moom dama jàpp ne destin moom la, te tamit waaw, Yàlla moo ko dogaloon quoi, waaw.
Ndax dafa am problème yoo xamante ni daf koy faral di dikkal, yoo xamante ni daf koy tàqale Sagom wala loolu lépp xamalu leen ko aussi?
Non, loolu moom wax dëgg fa Yàlla, man sama wàllu bopp, li ma xam si moom mooy man musul ñëw si man soppeeku wala dara. Xëy na nag loolu ñi mu dëkkal ñoom ñoo si mën a wax, wala ñi nga xamante ni bokk na ak ñoom milieu boobu ñoom ñoo ko mën a wax. Man li ma xam si moom mooy gis ko booy ça va, ça va, ci loo nekk, ana waa gàlle. Loolu laa xam si moom. Mais nag am na la nga xamante ni rumeur yi ñuy wax mooy comme li ma la wax, man am na la nga xamante ni mënu ma koo wax publiquement, parce que ku si nekk am nga looy def la nga xamante ni bëggoo ko ko wax. Mais comme que dafa nekk si loxo yoon, nañ bàyyi yoon mu def liggéeyam. Yoon lu mu génn rek ñu xam ne loolu la.
D'accord. Est-ce que tamit nuroo na koo xamante ni dafay jëfandikoo dara? Ndax mën naa ne yenn yi kuy ànd ak sagom xëy na balaa nga koo def di nga ko xool xoolaat ko aussi ci benn côté.
Waaw, loolu yëpp mën na am, mais comme que police ñëw na, sapeur ñëw na, waa scientifique yi ñëpp ñëw nañ, def nañ ko saa bi, ñoom lu ci mën a am rek dinañ ko génne. Xam nga tey man su ma jógee ni day door a gawu wala day def nangam, sa amu ci lu ma leer, ëllëg bu affaire yi génnee mën na ne ma kaay lu tax nga wax lii wala lii. Mais comme que ñoom ñëw nañu, sa ñoom loolu seen liggéey la, su affaire yi génnee ñëpp dinañ xam ne lii mooy chose bi.
D'accord. Ndax bi nga déggee aussi que ne ki nga am ne moom ngay sa xarit moom moo faat sa jarbaat, naka nga ko dundee yow aussi?
Non, man affaire yi dama ko yéex a yëg. Man fi ma dëkk ak sama ak kër gi fii 2 kilomètres la. Ay 11 heures lañ ma woo wax ma ko ni ma xanaa yëgoo lu xew si koñ bi. Man leen lu xew, ñun ma kër Aana moo am problème, dafa am xale bu fa dee, mais waxuñu ma dara. Si laa daw automatiquement ñëw. Bi ma ñëwee fekk mu nekk sama jarbaat. Bi ma ñëwee nag am na ko ne si biir, woo naa ko, moom sama xarit la, mu expliqué ma lépp, damay bañ a dugg si ay détails. Man ko kon baax na. Boobu police ñëw na, ñu ngi commencé woo leen ci kaw di leen entendre, di leen laaj, voilà.
D'accord. Naka nga ko dundee woon bi nga ko déggee?
Non, metti na parce que tamit ñàkk nañ suñ jarbaat, mais tamit man li ma gën a marqué mooy xalaatu ma ne woon kooku dina def lii. Wax dëgg fa Yàlla, ku dee ak sa bàmmeel ab daa dama see am mbetteel ba ni may wax ak yow nii, dama see am mbetteel. Parce que dama xam ne ku yor ay jabar, yor ay doom, bu nee la woo ne la ni la def na lii, yor mu yor ay doom yi toll noonu, non dina la bett torop torop torop. Waaw, moom benn lay yor nii, benn jabar lay yor nii quoi.
Ndax biñ la waxee loolu jot nga gis sa jarbaat bi aussi?
Non, man déggoo li ma la nee naa la, man dama ñu mujjee ñëw fii, man si laa bokk. Su ma juumul sax, waaye dem woo na ma sax, mais nangu maa wax ak moom parce que boobu maa ngi si problème yi. C'est lii nii may def nii, Yàlla xam na ne gën a lu ma, mais dama leen ko mënul ñàkkal parce que am na ñeneen ñu waroon a wax ñu bokkut ak man. Mais nag moo tax it bëgguma cee sori, bëgguma cee wax la nga xamante ni ëllëg tey kii quoi.
D'accord. Ñu gis ne aussi faat yi daal dinay bëri lool, ñu si bëri dañuy wax que ne nañ fi tegaat li nga xamante ni moo di peine de mort. Ñu faat, ku faat ñu faat la, ndax loolu ànd nga ci côté boobu?
Waaw, peine de mort am na côté ba nga xamante ni man dama ciy ànd. Bu fekkee da ngaa rey nit, nga rey ko publiquement, ñëpp xam ne da nga koo rey, nga jam ko paaka wala nga def ko dara, kooku dañ laa war a rey comme ni nga ko reyee. Mais bu nee peine de mort tey nit mën naa jóge fee, problème mën naa am, mën ngaa romb nit sax kaf ak moom dóor ko loxo mu dee, ñu ne da nga kaa rey, dañ laa war a rey. Man peine de mort bi am na benn ko xam dama siy d'accord, comme ku rey nit, comme nga jël arme wala dara dóor ko ko mu dee, ñu xam ne yéen da ngeen doon xeex wala dara, kooku dañ laa war a rey. Man moom loolu d'accord naa si quoi. Oui.
D'accord, merci beaucoup. Tey bu amoon message booy lancé jëmale ko ci sa xarit boobu tey, lan lay doon?
Waaw, li may lancé mooy lii xëy na Yàlla moo ko dogal, mais tamit ndogal am na, ndogal am nit moo koy sabablul boppam. Nit moo koy am na doomu aadama yi nga xam ñëpp bokkuñu. Am na mën nga leen a tooñ, mais buñ la mënul xeex ak yow publiquement, mën nañ laa jàpp si baatin wala dara. Loolu lépp day am, te nit ku nekk yaa xam sa bopp, ku wet xam sa bopp. Mais lii nii moom am na ñu mu bett, am na ñu mu bettul. Waaw, bu dee dëgg rek nga bëgg a bett, am na ñu mu bett, am na ñu mu bettul.
D'accord. Est-ce que tey ci benn côté xalaatoo ko ne waa ji dafa am problème ak sa famille wala dara?
Non, problème moom amu fi, parce que moom ci boppam, waa ji si boppam moom famille yëpp ñu ngi, yaayam ak ay rakam, ay doom baayam quoi, ay rakam ñu ngi, waaw, ñu ngi Espagne. Moom demoon na sax, mais finalement après dafa ñëwaat. Mais bi mu ñëwee ba léegi delluwul nag. Mais famille bi moom ñëpp dem nañ, locataires yi ñoo fi nekk ak benn jarbaatu paa bi.
Kër gi moom ñoom ñoo ko moom.
Waaw, ñoom ñoo yaayam, waaw, ñoom ñoo moom kër gi, yaayam moo fi nekk, waaw.
D'accord, jërëjëf, ñu ngi lay jaale bu baax di la masawu.
Waaw, ok.
Yow tiis bi nga dal ci sa kaw aussi.
Ok, amul benn problème, merci.